مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Di wax alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Bu fekkee wa ma umiru illa li yabudullaha moo ñu fi tax a nekk, wa ma umiru illa li yabudullaha, su fekkee moo ñu fi tax a nekk, kon su boobaa jamono ju ne ñu koy feddali di ko fàttaliku te di ci nekk war na lool. Te lii la ñu laaj suñ njaboot, mooy ñu yar leen ci diine. Loolu la ñuy laaj suñ njaboot. Su fekkee loolu la ñuy laaj nag, ñaan Yàlla dëgëral ñu si ba ñu mën si nekk, ba li ñu laaj ñu mën ko def, dafa am solo. Te mooy waamur ahlaka bi salaati wastabir alayha la nasaluka rizqa. Lii nekkut uteekaay, lii du uteekaay warsak. Ku ci xaar warsak ci yow nga bàyyi. Jikko, jikko lañ ci war a defar, jikko. Fexe ruuxu set, fexe jëmm laab, wala kon fexe ruuxu dooleeku, ndax ruuxu dafa set ba pare, fexe jëmm laab. Loolu lañ ci war a amee. Su ko defee nag, comme dafa am ñu ko Yàlla di jaaree, ñooña itam di leen bàyyi xel daf ci baax. Te mooy ki nga xam ne mooy ki ko fondement ak ka ko si jàppale ak yéen ñi ci ànd ak moom, ba ñu bokkee mu nekk i'tisaam bi hablillahi, ñoom ñëpp ñu bokk, muy mu delluwaat ci wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Kon lu mat a bàyyi xel la, kenn mënu ko, ñaar tuuti na si, mbooloo ko bokk. Kenn mënu ko, ñaar tuuti na si, waaye mbooloo ñoo ko bokk. Moo tax lu mat a bàyyi xel la. Fan yi damay waxtaan ak benn mag, mu ne dafa nekk bitim réew, benn tubaab na ko: "Dégg naa yéen africains yi amu na retraite." Mu ne ko: "Ñun ñooy suñu retraite papa." Mu ne ko: "Ñun ñooy suñu retraite papa." Mu ne ko: "Lu tax nga wax loolu?" Mu ne ko: "Yéen seen papa su retraité, fan lay jëlee lu mu dundee?" Mu ne ko: "Ñun ñooy liggéey di yónnee suñu papa ñuy dund." Loolu fi mu ko jëlee mooy yar, yar. Waaw, fi mu ko jëlee mooy yar. Te yonent bi jàngale woon na ko bu yàgg. Damay doomu aadama bu dee ñett la am ci kaw suuf. Ñett ñooñu, kenn ka doom la, doom ju baax. Doom ju baax nag mooy liggéey di gestu papaam. Doom ju ñu yar mooy toog déglu papaam mu wax, mu jëfee. Waaye doom ju ñu yarut du déglu papaam di wax, wala papaam di wax mu naan ko: "Yaa mën a fen." Te àdduna nit mënu fi bàyyi lu ëpp doom ju baax. Nit mënu ko fi bàyyi. Bàyyi fi lu ëpp doom ju baax mënoo ko amee ci lu may jàng. Jàng mooma mënta am njëriñ ci lu may diine. Ci diine rek lay jaar. Doomu aadama su wuutee ak mala, xel a tax, wala xelaat moo tax, ndax mala am na xel, daf dul xelaat, waaye xelaat moo tax. Moo tax kon gune yi ëpp nañ di sàgganee, ëpp nañ di sàgganee. Lu mat a bàyyi xel la, ëpp nañ di sàgganee. Lu mel nii nag, li ñu ci indi du dara lu mooy: yaa ayyuha alladina amanu stajibu lillahi wa lirrasuli iza daakum lima yuxyikum, iza daakum lima yuxyikum. Li bihi naxya wa bihi namut. Kon dañ ci war a jàpp, dañ ci war a jàpp njëkk. Lii lañ ñu sant ñu dajee si te bañ a jàpp leneen. Leneen la mooy wala tattabiu xutuwaati shaytaan, wala tattabiu xutuwaati shaytaan. Tey Amul ci ku ci téye sa téléphone am lu la ci të. Te boo taxawoon tey bëgg a julli, yu bari të la. Soo bëggoon transfert tey, amul lu la ci të. Ku nekk mi ngi ànd ak kontum, amul lu ko ci të. Te suñ ko ne jullil, tari të ko, li mu jullee të ko. War nañu bàyyi xel, war nañu bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax. Nañu delloo suñ bopp ci diina ji, ndax ñoo génnee suñ bopp. Nañu dellu si waat. Nan la ñuy delloo suñ bopp ci diine? Ku ne xam na ko. Ku bëgg a dundal diine da ngay jàng diine. Ku fi bëgg a bàyyi diine da ngay jàng diine. Mais bëgg naa dundal diine ba pare du mooy daara diine yëpp wuti feneen. Foofu nga bëgg a dundal, waaye du diine. Foofu nga bëgg a dundal, waaye du diine. Mu ngi mel ne nga dem ba ci bitig ba, nga damaa mar, dem ba ci bitig ba jënd sa mbuus ndox, ñëw ba ci biir kër gi nga naan ko, sànni fa mbuus gi. Tilimal nga kër gi, nga ne mënoo ko setal, te am nga jot dem jëndi mbuus ñëw sànni ko ci biir kër gi. Mbedd mi bu tilimee ñoo ko tilimal, kër gi su tilimee ñoo ko tilimal. Naka noonu diine ji su viddee ñun ñoo ko viddal, ñun ñoo ko viddal. Lu mat a bàyyi xel la, lu mat a bàyyi xel la. Amuñ fi ci kaw suuf lu ëpp diine. Mansour su ma woowoon ci lu moyee lii du ma gis, ndax yàgg nañ man ak moom, nekk nañ ay at soo ko xam ne ay mbokk lañ. Li ñu boole mooy diine, loolu moo ñu boole. Nekk nañ ay at soo ko xam ne mbokk lañ. La ñu boolante bañ doon ànd moo doon diine. Su ma gisoon si moom leneen lu mooy loolu, du ma ànd ak moom, du ñu ànd. Ndax joxoon nañu fi ñu jaar ba pare, Yàlla tëral na ay constitution yu ñu war a dundee ba pare, ñu wàcc ko, moo tax ñu sonn. Yooya mooy diine ji ak li mu làmboot, mooy diine ji ak li mu làmboot. Lu mat a bàyyi xel la. Fan yi dama waxtaan ak sama benn waay, mu ni ma dafa gis koo xam ne rab, feebaru rab yi da ko daane. Mu jàng ci kanamam ayatul kursi, rab bi di yooxu di wax ci làmmañam. Mu ne ko ndax mën na ko bàyyi? Mu ne ko déedéet, mënu ma ko bàyyi. Mu ne ko lu tax mën na ko bàyyi? Mu ne ko parce que dafa bëgg lu baax, te lu baax loolu laa bëgg mu bàyyi ko. Mais li gën a yéeme mooy kooku tànk mu ngi jàng ayatul kursi yi, rab bi du man ci moom dara, du ko jege. Tànk mu ngi tudd Yàlla, rab bi du man ci moom dara, du ko jege. Jigéen la de, jigéen. Xam fan lañ leen di jaaree? Seen awra yi feeñ, seen awra yi feeñ, foofu lañ leen di jaaree. Bopp neen wala yaramu neen, foofu lañ leen di jaare. Mu ne ko da nga ne dafa bëgg lu baax comme yan? Mu ne ko parce que moom alquran lay déglu, alquran lay déglu ak ay zikkar, ay xasaayid yooyu lay déglu. Mu ne ko loo bëgg mu déglu? Mu ne ko comme yi may déglu. Kon suñu àndee ak ñee bàyyi ak ñii, ban kuréel lañu àndat? Xisbu shaytaan. Loolu rek la. Ku ne xam na fan nga war a jaar, bu ñu bàyyee fi ñu war a jaar dañu sonn. Ku ne mën nga koo xam ci li ngay yëngu. Bu dee chauffeur bi mën na ko xam ci bu nekkee ci kaw tali bi te bàyyi kotam la ko cay fekk. Ku ne mën nga ko xam. Wax ji jërëm mi gudd, ku nekk xam na fi nga jëm ak fi nga jógee. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Di wax rek ne jërë ngeen jëf xale yi nga xam ne ñoom lay àndandoo di liggéey ci daara ji, ndax nit nawleem, nit nawleem. Am na ku fi toogoon léegi ñu di ko wax commandant de la brigade de gendarmerie de Gossas. Bu nekkoon fii dina xam ne nit nawleem, ndax képp ku mu romb mu doon gendarme dana ko tóojal. Ahlu Quran nag ñun amul ñu dul ñoom. Man nitu daara laa, maa ngi tudd Mansour Thiam laa tudd, tudduma Oustaz Thiam, Mansour Thiam laa tudd. Njàngi mi moo ma yóbbee turu oustaz bi. Am na ñoo xam ne bu ñu amee feet ngay jàngal seen doom, am na ñoo xam ne nag toujours yaa ngi leen di gis. Ñooñu nag ñooy le vrai nawle. Ñeneen ñi ci des yëpp bëgg nañu alquran, waaye nag ñeneen ñee raw wax dëgg Yàlla. Barakallahu fiikum, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xanaa bañ a guddal rek.
Ndax bis bii dafa nekk bis bu rëy, ñu darajaale ko ku rëy, ku baax. Te nag Alquran dafa ne: "Wa ma shahidna illa bima allimna wa ma kunna lil xaybi xaafisin." Kenn ku nekk lépp looy wax na nga lala sa loxo ndeyjoor, xam ne ëllëg dañ la ni pëkk pëkk ni la lii yaa ko waxoon. Muy Serigne Moustapha Guèye, Alaaji Moustapha Guèye. Serigne Moustapha nee na moom la darajaale bis bi. Ngir lan? Ngir Yàlla ak Alquran. Bu ñu waxee Serigne Moustapha, man nga di ku baax. Bu ñu waxee Sëñ Moustapha, man nga di ko am yitte. Sëñ Moustapha, man nga ni ko am yëg. Sëñ Moustapha, man nga ni ko am fulla. Sëñ Moustapha, man nga ni ko am fayda. Sëñ Moustapha, man nga ni ku nangu liggéey. Sëriñ Moustapha, man nga wax ni ku bëgg Alquran. Sëriñ Moustapha, man nga ni wax ku bëgg sëriñ bi la. Ndax bëgg Alquran rek mooy fexe ba say doom mokkal Alquran, tari ko, di ko bind. Te loolu am na ci ñoo xam du benn, du ñaar, du ñett. Te it bëgg gi mu bëgg sëriñ bi, firnde bi mooy sëriñ bi day war otoom ñëw ba këram siyaare si ko. Kon mbooleem lu ñuy wax ci moom ci usnul axlaaq, jikko yu rafet, xusnul amal, rafeti jikko, kasratul mualaqa, mën a jokkalante ak nit ñi, sëñ Moustapha ñëpp la am, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw, muy olof, muy pël, muy naar, ñëpp wax dëgg Yàlla jokkoo na ak ñoom, wala li ëpp, li ci ëpp ñu bare jokkoo na ak ñoom. Kon sëñ Moustapha nee na kii mooy borom bis bi, ñëw na, ànd nag délégation bu rëy. Daf ma déy léegi, mu ne ma commandant gendarmerie Gossas moom la àndal. Xam nga loolu rëy na lool. Est-ce que ma ko jox? Waaw, rawatina Omar Ba mi nga xam ne moo fi nekkal waa commune bi, moo fi nekk comme maire, parce que man maire sax laa koy wax, ndax li ëpp mooy teewal maire ci délégation yu bare, ñëw na fi. Kon Serigne Moustapha dee na ma léegi ne dafa ànd ak commandant gendarmerie bu Gossas. Xam nga wax dëgg Yàlla, fa tabarakallah, commandant gendarmerie li ko yëkkati du lu ndaw, du lu ndaw. Kon su fekkee ànd ak moom ñëw fii wax ay yitte, am na loo xam ne nag sëriñ bi moo ko mën a mottali boppam. Kon sëriñ Maguette Wade, chef de village, mi ngi toog fii, kilifa yëpp, notable yëpp ñëw nañ. Sëñ Moustapha daal, sëriñ Jili Ñang, fa tabarakallah, mooy borom bis bi, mooy borom dëkk bi it nag. Kon ak gan yoo xam ne bii ñoom ñëpp ñi ngi fi, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Sëriñ bi daal, li sëñ Moustapha waxoon, ñu wax sëñ Moustapha moom lañ tudd dara jaale bis bi, fan na boo ko lamb nag daj ko ci moom ci côté yëpp. Sëñ Moustapha, baat yooyu lañ ñëw nañ ko sànni.
Bis bu am njariñ bii nga xam ne mu ngi koy taxawal ci dëkk bii tey it, Alquranu karim moom ni ko suñu sëriñ Seexuna Ahmadul Qadim daan waxee rek: "Kitaabun bihi narju minallahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra minal karbi." Daan na dem ba mu yàgg mu naan: "Bustaani, bustaani kitaabullah, bustaani kitaabullah." Téereb Yàlla bii mooy sama tool, soo ko yëgee ak soo ko yëgut. Kon yéen ñi nga xam ne yéen a ci nekk, kilifay dëkk bi ak ñi nga xam ne ñoom suñu saa ñëpp, amal nañ leen ak cant. Moo waral mu jug ànd ak délégation bu nga xam ne moom la àndal. Délégation bi nag moom sëñ Moustapha moo ci jiitu, ànd ak commissaire bi nga xam ne day wóllëreem, di xaritam, di léppam, nga xam ne moom it li muy xat-xat fekku ci itte, da koo yëg rek wàcc it yim nekkoon yépp ñëw ànd ak Sannus Konte. Nee na Yàlla mi nga xam ne moo amuk fay ta ku ko lebal mu fay la, mu leen di bàyyee Yàlla sunu borom moomu. Te it mu leen wàccee Alquran mi nga xam ne képp koo xam ne liggéeyal nga Alquran, Alquran moo lay fayal boppam. Kon yaakaar naa bis bii nam waroon a demee, bu ko demee woon, demee na ko sax, waaye Alquran day wax joo xam ne bu ko xale yi tari, seen dënn di jug, seen ronxañ di tuuru, mooy li Alquran xawlan zaqilan. Alquran day wax ju diis joo xam ne buñ ko wàccoon ci doñ yi sax, xeer yi sax dañuy toj. Kon nag doomu aadama ñi nga xam ne moo ko mën a dëkk, gone goo xam ne nga jël ko sol ko Alquran, Loolu liggéey bu rëy rëy la. Kon sëñ Moustapha nee na mu ngi ci ndokkeel mbooleem ñi nga xam ne ñu doon taxawu ñii. Am na suñu mbokk, suñ benn maam bu ñu wax suñu ma bañi njaay, dafa ñëw nuyu sëñ Touba. Sëñ Touba nag: "Ana sa doom ja nga wàccoon kër ga?" Mu ne ko: "Ah, bu doon góor de mata dem daara." Sëñ bu ne ko: "Kon bu dee jigéen rawatina, ndax innal muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat ila axiri aya." Ne ko képp koo xam ne ku ko mat, ku ko nattu matu alxuraan, ñàkk ko wat ba dara dara, maanaam sàggane ko ba matu alxuraan, daa di fëgg loxo bi, daa ne dari àdduna jëru, dari àdduna jëru ko. Sëriñ Tuubaa ñim daan wooyee mag ñi moo ñi nga xam ne ñu mokk alxuraan. Daan wax ne buñ daan liggéeyloo gone gu nekk ci biir di liggéeyam yàgg, danaan woo leen kee ku alxuraanam nekk ci moom wóotu nekk ci wu naaj, ndax fonkum fonkoon alxuraan. Ba ci fat bi mu defoon njaareem lam joxoon ci alxuraan ak ñi nga xam ne dañ yor alxuraan, ku fi ñëw na ma ko teralal di ko def ba mu ñëw, ndax fonkoon gu fonk alxuraan. Mag ñi nga xam ne dañoo newoon ci alxuraan ñëpp, wàccuwaay bi mu amoon si ñoom ak comme leen tegoon, waaye yëpp suñ boroom moom moo njëkk a pare si ñoom lépp, ndax koo nga xam ne sab tool si tool suñu borom nga xëy di ci gontu, kon Yàlla suñu borom ci boppam moo lay fay. Xam na nag ñun li ma leen waxoon ci tàmbaliment bi, dañoo baaxawut mën a wax ci mbooloo, waaye dañ koy def. Ñun Baay Faal lañ, bu ñu joxee ndigal suñu maay danañ jëf, suñ mënu danañ jëf. Kon nag ñu ngi sant mboolem ñi fi nekk ñëpp, di leen gërëm, di ñaanal sëñ Moustapha moom it.
Moustapha Guèye mii ngeen darajaal bés bi nag, ku mot a darajaal bés bi la, ndax yelloo na ko ci lislaam, ci taalube, ci yar, ci njub, ci nangoo liggéey, ci dégg ndigal. Donc mën naa tax ñu jox sëñ Moustapha Guèye ci lu ne. Te sëñ Moustapha Guèye nen mu ne mu ngi leen di nuyu, di leen ñaanal, di leen balu ak, te di xam ne yëg bii ngeen ko yëg, yéen rek yëg ngeen ko, waaye moo leen gën a yëg, ndax ku la yëg moo nga yëg ko. Sëñ Moustapha Cissé, Moustapha Guèye nee na mu ngi lay delloo njukkal, di la delloo siyaare, di la delloo yéene bi nga xam ne am na ko ci bés bi, ba jox ko sëñ Moustapha Guèye, dara jaale ko bés bi. Sëñ Moustapha Guèye de, sëñ Saliou ko fi yebal. Bam ko fi yebaleek léegi, yaakaar naa li ko fi tax a ñëw amul lenn lum ci bàyyi: jaamu Yàlla ak liggéey ak jàng alxuraan ak jàng xasayida, dimbale boolem jullit yi. Lii looloo ko fi tax a ñëw, te benn bés bu mu ci ta walbateku jëm ci leneen amul. Sant na dëkk bi yépp, ndax dëkk boo fa demee ñu dalal la, jàmmal la, may la jàmm, may la aafiya, di la dimbale, di la digal, di la moytu. Sant Yàlla doy na ci sëkk. Sëñ Moustapha Guèye nee na mu ngi sant ñëpp, di balu ñëpp ak yal na leen Yàlla fay. Moustapha Cissé nag, yaa mbe soxna mbéri, sëñ Moustapha nee na amatul seen pay. Yàlla mi am pay, yàlla leen Yàlla fay. Sëñ Saliou mi nga xam ne moo fi nekk, nekkal ñëpp, doon borom jamono, lépp lu ku fi ne, yal na la sëñ Taali defal ba nga yëg ci barke borom Touba.
Sëñ Moustapha Cissé, maire mu ngi lay nuyu, di kontaan ci yow, di la gërëm, di la sant, di rafetlu invitation bi nga xam ne invité nga ko ci bés bi. Mu doon loo xam ne wax dëgg Yàlla kontaan na ci trop, ndax ku la invité ci bésu jàng alxuraan, loolu njëriñu kese la. Bon, kontaan na ci, kontaan na ci bu baax a baax. Tey xat na trop ci ñun, ndax dañoo jóge benn xew bu amoon njob, fi mu nekk ñëpp fa la ñu dem, waaye moom def ma ne mënoo dem, il faut nga demal ma daaru. Ndax wax dëgg Yàlla, sëñ Moustapha at yëpp dañuy doon invité, waaye da doon xat ba mënuñu dem. Moo tax man ma détaché wu ñëw ziareel ko, fekkee bés bi. Loolu wax dëgg Yàlla mu ngi ci kontaan, di ko rafetlu, di ziar bu baax nag sëñ Jili Ñang, ndax daanaka sëñ Jili mun naa ne sëñ Moustapha émissaire am la, ndax lépp sëñ Jili daanaka ci sëñ Moustapha Cissé la koy jaare. Bon, sëñ Jili, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di kontaan ci yow, vraiment kontaan nañ ci yow trop, di nuyu kilifa yi fi teew. Di nuyu spécialement nag ki ñu darajal bés bi, di sëñ Moustapha Guèye, di suñu lépp, di suñu xarit, di suñu lépp, di suñu conseiller, di suñu kilifa. Ñu am nag mbégte lool ci liñ ko darajal bés bi.
Yaakaar naa sëñ Moustapha Cissé vraiment lambatuwul te aussi triché wul, ndax fii sëñ Moustapha kat bu la joxee cër bi ci diiwaan bi, ñëpp dañ koy rafetlu, ndax comme niñ ko waxee sànq, ku nangoo liggéey nga, ku yaatu nga, ku ubbeeku nga, ku gore nga, ku muñ nga, ku am relation nga, ku am coloré nga. Bon, sëñ Moustapha, wax dëgg Yàlla, kontaan nañ ci yow bu baax a baax. Di nuyu ki nga àndal di commandant de brigade bu Gossas, ñu ngi koy dalal, di ko gërëm bu baax, di ko sant, di ko ñaanal rek vraiment ay promotion yu bëree bëree bëri, ndax gis nañu intervention vraiment yi muy def ci gox bi, ndax xam ne nag yëg nañu ko, gis nañu ko bu baax, te loolu aussi da koy def vraiment d'une manière boo xam ne désintéressé la. Ñu ngi koy gis, mu ngi ñuy jàppale vraiment ci côté bi. Mënoon na ne nañu dem rek wekku ci commandant bu Fatick, mais defu ko. Gis nañ nag li mu fiy def vraiment. Commandant, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la gërëm, di la sant. Waaye incha Allah dinañ ci gën a waxtaan ba xam daara ji naka la ñuy def vraiment ba gën ko suqali, incha Allah.
Nuyu mboolem jullit yëpp, di gisal nuyu nag monsieur le commandant brigade de Gossas bi nga xam ni dafa bokk ci délégation sëñ Moustapha bi ñëw fii tey ci dëkk bii di Darou Salam Ténéful, fekk fi suñu maire di monsieur Omar Ba, di adjoint au maire de Ndiop. Kon duñ mën lu nuyu leen, gërëm leen, sant leen, te xam ne lépp lu fi waay def rek ñun nga ko defal. Di gërëm nag sëñ Moustapha Cissé ci li nga xam ne bii Moustapha tant na ko fii tey, de benn tant gënu ko féete kaw, ndax tantu lislaam, tantu alxuraan ak hadis, leneen mënu ko gën ci kaw suuf. Kon su ko Moustapha organisé fii ci dëkk bi, fab doomi jullit yi ubbi daara di leen jàngal, di jàppale daara yi mu fi fekkoon, kon Moustapha jërëjëf. Jërëjëf it Mansour Thiam mi nga xam ni xale bu yaru bu xam li muy def te déggoo ak ñi muy jàngal. Mansour, jërëjëf. Nu la Moustapha gërëm rek, gërëm nañ la lu ñu toll, gërëm ni sant nañ la, xam-xam bi yàlla na yokku. Ñu ngi gërëm itam mbooleem ñi nga xam ne bii fab nañ seeni njaboot, seeni doom, dugal ko ci daara ji te Yàlla rek a tax. Kenn ku ne xam na ni ku fab sa doom yóbbu ko ci daara ja, ku fonk lislaam nga. Kon nag duñ mën lu dul ñaanal leen yéen itam, li ngeen ci jublu ak li ngeen ci bëgg lépp ci aw yiw, yàlla na Yàlla defal lu gën a kaw njort yi. Ñu ngi nuyu ñëpp daal, bàyyiwuñu kenn.
Di fàttali it teew nañ fi, waaye te teewal fi Cheikh Mouhamadul Amin Diop, ayadahu llah wa nasarahu, di xalifab sëñ Malick Diop. Ñu ànd ak doomam ma nga nee toog, Sëriñ Basir Diop, ànd ak beneen doomam Sëriñ Xaadim Diop. Ñooñu lañu àndal teewal si ko fi, ndax jotaay bi jotaayam la, moo ko war a ubbi, moo ko war a tëj. Xam na ko bu baax, waaye nag yittey jamono moo ñu tënkoon ca suba ba léegi ba sabab suñu doog ñuy doog a ñëw. Wax naa ko léegi sëñ Moustapha, kon ñoo ngi ciy jégalu bu baax, ndax am na mbokk mu ko fi wax léegi: ahlul quran hum ahlullahi wa xaasatu. Yaakaar naa ni ñun ci njabootug alquran lañ bokk, ndax lépp lu ñu am alquran moo ñu ko may. Lépp nu ñu mën a mel alquran moo ñu ko melal. Kon fépp foo xam ni njabootug alquran dafa ne, ñun jàpp nañ ni foofa ñoo fa war a jiitu, ñoo fa war a mujj. Kon ñu jégglu baax ci tarde. Tey nag suñ boroom dafa wax ni: yaa ayyuha lasina amanu istajibu lillahi wa li rasul isa dahakum lima yuhyikum. Te jotaay bii jotaay buy dundal xol jullit la. Kon loolu rek war na tax ñu teew fa, loolu rek war na tax ñu ubbi jotaay bi, loolu rek war na tax ñu tëj ko. La ca topp it, sëñ Moustapha di kenn ci ñun, di suñu jarbaat, te doxal ko ba mat sëkk ci njaboot, Ci diggante nit ak mbokkum jullitam, waaye ci diggante nit ak mbokkum deretam, lu ci ne doxal na ko. Kon ñoo ngi koy ñaanal Yàlla bu baax, yal na ko Yàlla def mag. Naal yi mu naal, yal na ko suñu Borom àggale, te lépp mu ànd ak tal ak fekke. Ndax ndaw lu jóg jaar ci yoonu njub, bul ko defal lenn, bul ko jox lenn, ñaanal ko Yàlla, ndax ñaan gi mooy li ko amal njariñ. Kon ñu ngi koy ñaanal ci suñu Borom ci barke Alquran, lépp loo xam ne naal na ko, Yàlla na ko àggale ci jàmm te mu ànd ak tal ak fekk ci barke Alquran. Alquran nañu bàyyi xel ni bu ñu xëyoon ba jant so jànguñu ko ci kaw suuf, Yàlla meeb dëndëm bi. Kon nag ña ca yëngu ñu jara bàyyi xel lañ. Mel na nag bàyyi xel gi des na, des na lool. Waaye nag ñu bokk xam ne it mbir mi noonu lay demee rek, ndax diini lislaam ci tumranke la tàmbali woon, te sallallahu alayhi wa sallam nee na ci tumranke lay dellu. Waaye texe ñeel na ñi nga xam ni daañu jóg taxaw ba lépp lu nit ñi yàqu yàq ñu defaraat, te jàpp nañ ni moom mii ci ñiy defaraat ci la bokk. Ndax ndaw ñi ku leen jàngal Alquran muy waru gar ci bépp jullit, xaw ma ku dul jullit nag moom yow new ci, waaye képp ku ne ashadu an laa ilaha illallah wa ashadu anna Muhammad rasulullah, waru gar la ci yow nga jàngal sa doom téereb Yàlla bi. Soo ko defee def nga sa waru gar, boo ko deful ëllëg li nga dajeeg sa Borom. Booy dajeeg moom nag ci yoonu kenn newu ci. Loolu ñu bokk ci bàyyi xel. Njaboot gi moomu ñu leen, jënduñu leen, waxaa ma dénk mayuñuñ leen, dañ ñu leen a dénk, dañ ñu leen a dénk. Te kan te nag sallallahu alayhi wa sallam nee na fa kullukum mas'ulun wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Kenn ku ne ci yéen sàmm nga. Suñu jur gi buñ xëyee jox ko sardi bi, bu ngoonee nu ñuy def? Ku gisul sa nag wala gisoo sa xar, nooy def? Nooy def? Ca sàmm ba ngay def. Nañ bàyyi xel ci loolu. Njaboot gi noonu la de. Ëllëg ku ne di nga taxaw ci sa kanam Borom, Yàlla ni la njaboot gii ma la joxoon foo leen jaaral. Kon jullit amul droit di jàngaloo doomam lenn lenn te jàngaloowu ko téere Yàlla bi. Su ko defee def na la ko war, bu ko bàyyee bàyyi na la ko war, te boo liggéey dana dajeeg Yàlla mu laaj ko, mu rendre ko compte. Loolu waajib la, du mos du sunna, du leneen, waajib la. Yéen jàngkat yi nga xam ngeen waajib, maa yusaabu ala fihlihi wa yuhaqabu ala tarkihi. Loolu mooy waajib, mooy loo xam ne boo ko defee ñu fay la, boo ko deful ba léegi bu la suñ Borom yërëmul duma la. Jàngal sa doom Alquran waajib la, loolu nañ ko bàyyi xel.
Mu nekkoon fi ba dajeeg Sëriñ Tuubaa, xool dëkkam, war a liggéeyal Yàlla, war a jaamu Yàlla, suuf sa tuuti, mu bàyyi fa dëkk ba di wërub dëkk ba ñëw Daaru Salaam Ténéful gii. Loole mu newoon kanam la jëm ba wàccub liggéey, doomam ji baax ji jël ko, muy sëñ Saliou Niang. Sëñ Saliou Niang, kenn ku ne xam nga ni Daaru Salaam Ténéful gii am na jamono joo xam ni maanaam dajale ay nit ñuy julli képp jafe woon na fi, waaye daa dem mën na tabaxi kër, mën na tabaxi palais, def lépp, waaye defu ko, def néegub Yàlla. Mu defee néegub Yàlla te mu seet jullit yi, jullit bu ne kenn ku ne la nga xam ni waroo nga ko, warloo nga ko, mu yëkkati la ko jox ko, mooy ay imaam ak i noddukat. Kon lislaam yàgg na fi lool, te maanaam ba mu fi nekkee léegi ñi fi nekk dañ ko gën a dëgëral, gën ko rafetal ba nëgë ni fii dara musu fee, dara musu fee, dara musu fee ayib, lu lu jaamu Yàlla ak liggéey Yàlla képp moo fi mas a ne. Kon sëñ bi ngi leen sant ci loolu yi, di gërëm leen ci loolu yi. Moussa Cissé nag, maanaam lim yow xam nga ma bu baax, xam naa la bu baax a baax, ndax ba ngay tàmbalee daara ji benn alliwoo, ñaari alliwoo, ñetti alliwoo nga amoon, waaye maa la wax ne la da nga dem ba coow li la jël la, coow li da nga dem ba coow li la jël la, maa la ko waxoon. La ma la waxoon dara dañu ci dem ba nga xam ne foo ne gone ne fa, foo ne gone ne fa, da nga bëgg dallu sax doo dallu ndax gone yi. Kon loolu maa la ko waxoon te loolu dañu ak di la gërëm, rawatina waa yéen waa télévision yi, ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm, di ñaan sa borom barkeel seen liggéey fa fu ngeen bëgg a àgg suñu moom àgg leen fa. Maanaam waajuru gone yee tamit ñu ngi leen sant bu baax a baax, Ndax loo bëgg a jàngale jàngale, ki jur doomam moomam doomam, su la ko bëggee jox jox la ko, su la ko joxul la koy téye, doo ci man dara. Kon nag gannaaw daa yëkkati doomam jox la ko, la nga bëgg fekk mu bëgg ko, mu joxaat la bëggaat doom ji, bëgg doom ji la baay bi xam, doom ji xam lu ko ëpp, mu yëkkati jox la ko. Ñooñu jar nañoo sant, jar nañoo gërëm. Kon ñu ngi sant ñëpp. Oustaz, ñu ngi lay sant yow tam bu baax a baax.
Jërëjëf sëñ bi, jërë ngeen jëf yéen ñi fi teew, jërë ngeen jëf yéen waa TFM, yéen waa Bichri TV ak mbooleem njaboot gi fi teew. Ñu ngi gërëm bu baax sunu waajur, sunu yaay ak sunuy soxna, di jaajëfal waa daayira bi, di jaajëfal mbooleem ñi nga xamante ne bi ñooy waajur ndongo yi ak sunu xarit yi nga xamante ne bi ñoo jugee ba sowu, sëñ Ibrahima Kobar, Pape Mody Dieye mi nga xamante ne daara ji moom, ni ko Mansour waxee, waa daara ji ràññee nañ ko, loxoom jamono bu ne mu ngi ci daara ji, ñu ngi koy jaajëfal bu baax. Di wax rek li sama nijaay doon wax léegi, Yàlla moom tooñul kenn, lépp loo ko jox rek fa nga koy fekk. Ni waxoon fa wajadu ma amilu hadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Yàlla moom lépp tooñul kenn, lépp loo ko jox rek fa nga koy fekk. Kon yéen waa média bi, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax, di leen gërëm bu baax, di leen wax ne nag daara jaa ngi nii, gis ngeen ko yéen, dem ngeen fa, gis ngeen ko. Ñu ngi leen di wax ni leen mu ngi noonu, ñu ngi ci woo ñëpp, di ci tàllal loxo ñëpp, ba fi nga xamante ni bii moom la ñu bëgg mu yegg fa, sunu boroom yeggale ñu fa. Di ñaan Yàlla ñëpp nekk benn, Yàlla defal ñu tawféex, waaye defal ñu jàmm, defal ñu afiya, ba lépp li ñu bëgg ci sunu avenir sunu borom defal ñu ko, waaye lépp lu ñu bëgg ëllëg itam sunu borom defal ñu ko, barke ba alxuraan. Ñu ngi ñaan nag, ndax lu ñu waroon a njëkk a tàmbali la, daanaka ni mbir mi demee moo tax munuma ko woon a def, waaye dañoo waroon a am taxaw une minute de silence comme niñ koy waxee, ngir dafa am sunu benn mbokku taalibe boo xamante ni bi naka jekk daara ji di taxaw, lii di taxaw, ñun ñoo ko bokkandoo taxaw. Premier jour bi ñu koy def ñoo ko bokkandoo woon, muy Banda Wade. Banda Wade Yàlla jël ko, mu amoon ci liggéey bu rëy a rëy rëy rëy, ñu di ko fàttali ko fu ñu toll nag, fu ñu toll, ndax moo taxawaloon liggéey bi ba mu yegsi fii tey. Sunu borom jëlee na ko fi, waaye ñu ngi koy ñaanal Yàlla sunu borom taxawu ko fa mu ne, waaye lépp loo xamante ni bii moom la jëfoon fii, Yàlla nay yiw di ko fa fekk, nekk adaafan mu daafa rek ci moom. Ñu ngi koy ñaanal, waaye di ko ñaanal itam mboolem koo xamante ni bii jógee na fi, muy ki nga xamante ni bii jógee na fi bërki démb, ak kilifa gu baax gu tedd gu fi nekkoon di Serigne Talla Ñang. Ñoom itam ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ay leeram fa mu ne, ndax jamono buñ ko daan def fii daan nañ fa dem, bu ñu fa demee yëgal ko ko, tàgg ko, te fii la daan toog di déglu lépp ba ba mu yegg. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam sunu borom oyofal aw yaxam te yokk ay leeram bi jaahi nabil Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Ak mboolem fu fi nit wàccee nag, ñu ngi koy ñaanal rek sunu borom defal leen tawféex, ëllëg gënal leen fa ñu jëm, gënal leen fi ñu jógee.
مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.